Ay jafe-jafe àdduna, jàngoro wala bopp bu jaxasoo nekk ay mbir yu ñu mën a jànkonteel ci àdduna, waaye bu mu la tax a jaaxle, ndaxte Yàlla wàcceel nañu téere bu sell bii di Alxuraan, teg ci may ay kilifa yu Yàlla may ci wàllum xam-xam yu ko mën a làqati ba génn ci secret yi ñu mën a jariñoo. Kon nag moo xam muy góor di jigéen, yow mii di ma déglu, mag wala ndaw, bul hésité, gaawal gaaw nga contacter Serigne Mouhamed Diakhaté, mu fajal say aajo ci nu mënti gaawee, fépp foo mënti nekk, moo xam nga nekk ci ay jafe-jafe mbaa jàngoro dal la mbaa nga bëgg a listixaar. Kon nag sama gaañi, lépp luy wér-gu yaram mbaa muy jafe-jafe.
Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek bu baax ni ñu leen daan nuyoo saa su ne. Amati mbégte ak kontaan de jàkkaarloo ak yéen ni ñu koy defee, waaye tey nag jàkkaarloo la boo xamante ne jàkkaarloo bu doy waar la, bu triste, ndax it dañoo seet si suñu yaay joo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais yi xam nañ ko, xam ki nga xamante ne aussi moo di borom këram, di suñu maam, di suñu papa, di Alaaji Njaga Mbay. Alaaji Njaga Mbay nag, Sénégal xam ko ci li nga xamante ne nag loolu la doon représenté Sénégal, ci li nga xamante ne defal na ko Sénégal ci musique, yàgg yóbbu fu ne trophée Sénégal. Tey nag ñu toog ak ki nga xamante ni moo di soxnaam, di Adja Koumba Ndiaye, di suñu yaay, yaay joo xamante ne nag yaay ju baax la, toll ci li nga xamante ne nag moo di diggante li nga xamante ne nag moo di dog-dogu àdduna dab ko, mu feebar nag, fas yéene jàkkaarloo ak sénégalais, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne nag mooy soxlaam, ñu mën ko cee dimbali. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog sénégalais. Yaay, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay, di nuyu Sénégal gépp, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama borom kër bu baax ba, Alaaji Njaga Mbay, yal na Yàlla yokk leeram, ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ak mbooloom jullit. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Yéen ñii di samay doom it, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Yoon wii ngeen ñëwit, maa ngi ciy kontaan. Di ñaan Yàlla, Yàlla saxal leen. Loolu rek laay ñaan.
Macha Allah yaay, yaakaar naa ni comme ni ma ubbee waxtaan bi rek, xëy na jaaxle ak soxla moo tax xëy na tey ñu ñëw fii toog fas yéene jàkkaarloo ak sénégalais. Mu mel ni yaram bi dafa xaw a sutante, jagadi, yal na Yàlla saafaral la, mais situation wala dog-dogu àdduna xaw laa tënk tuuti ba nga bëgg a jàkkaarloog sénégalais ñu xam soxla bi.
Waaw, ndax yaram bi moom sonal na ma lool. 5 at maa ngi ko yore. C'est que 5 at yi nag, sama tànk yi moo doon metti ak sama yaram, ndigg li may baagante fu nekk, dugg naa fa hôpital bu ne, dem naa fa. Am benn bis nag ma tëdd fii ba ay 2 heures du matin, ma jóg di dugg ci toilette bi rek, ma daanu. Bi ma daanoo nag, ci la sama bët bi dale ci chaise anglaise bi, mu daal di toj. Foofu la bët bi toje. Ma daal di yuuxu nay waaye sama bët ba dem na. Dem hôpital, dem naa ñetti hôpital ba ko ñeenteel ci laay doog a gis docteur. Deret ji di sotti te diabétique laa. Ma boole nag loolu nag 3 ati bët bi. Fu nekk dugg naa fa, ku nekk ku ma xam ku ne tam sonn nga ci man, ku ne def na lu nekk. Wax dëgg Yàlla, kenn seetaanu ma, ku ma xam rek jàpp nga ci lool nag. Àdduna nag ñëpp a ci jàpp, wante xam nga jaboot wéra di mënoo dem faju, kenn mënul rek. Bis bu set ngay woo nit ñi nu di la dimbali, bis bu set nit ñaa ngi sonn ci man, ndax liggéeyuma, jaayuma, jënduma, nekkuma ci benn service, dama nekk ci kër luyee ko di ko fay. Marème Faye Sall woo naa ko ay yooni yooni yoon, bind ko 20 leetar, bind naa ko ko, yónnee naa, dem naa yónnee naa fondation ba ay 10 leetar bu ci nekk. Damay am na yoo xam ne damay jël taxi dem, ba may dem duma wàcc, sama doom déposé ma. Ma walbatiku waatam dem palais, fu ne yónni naa fa ci Marème Faye Sall. May nag sàkku nag ndimbal ci moom, ndax lu yaas laa yore, fu ma dëkk ñu génne ma, ma am ay problème, sonn, feebar, mënuma faju, nit ñi may dimbale sonn nañ. May sàkku nag ndimbal ci Marième Faye, may sàkku ci moom ndimbal, bëgg mu jàppale ma. Mën naa am fu ma dëkk, am fu ma fajoo, bëgguma dara. Bu ma amee fu ma dëkk sax di yalwaan di lekk moo ma gënal, waaye mënatuma nekk nii rek di souffrir, di dem yor sama njaboot gi. Mënuñoo, ay xale lanu, mënunoo dem, mënuñoo ñëw, liggéeyunu. Lii mooy sama problème ci àdduna. May sàkku ndimbal nag, damay sàkku ndimbal. Denc naa nag ba sonn, muñ naa ba sonn na, duma wax leen, duma ko jàmbat fenn, waaye tam nit bu sonnee day xam ne sonn. Ndax nag kër luyaas dafa metti, weer ak morom ma ñu lay fayeeku 20,000, nga war koo fay, di fay ndox, di fay courant, te xëyoo gontoo, loolu ku ne xam na ne metti na. Moo tax may ñaan Marème Faye Sall Na ma dimbale ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuuba ak Alaaji Maalik. Man fu ma dëkk rek laa bëgg, ndax fu ma dëkk rek Yàlla mën na maa may ma am lu ma lekk, am lu ma naan ak sama njaboot. Même sama doom yi doon jàng sax mënatunoo jàng, ndax amatuma lu ma leen fayale, amatuma leen lu ma leen fayale, te jànguñu woon école publique, ñu ngi doon jàng praticien. Yi problème nag dong laa am. Wax dëgg Yàlla, ku ma ci jàppale nag ma sant. Lii daal mooy sama jaaxle ak àdduna, waaw.
Loolu mooy jaaxle bi, mbokk yi, comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ni comme ni ñu ko waxee rek, mbokk yi, suñu papa Alaaji Ndiaga Mbaye dootul koo xamante ne nag dañu koy présenté si réew mi, ndax it yàgg naa bégal Sénégal, yàgg naa bégal li nga xamante ni moo di àdduna. Kon bu ñu jamono doxee ba soxnaam toll si fii nga xamante ni tey moo di ay situation, ay diggante, dañuy woo ki nga xamante ne nag moom la wax mu di suñu yaay soxna Marème Faye Sall. Ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw taxaw suñu yaay ji ci yi nga xamante ne la nekk. Waaye ñu ngi woowaat tamit bépp bonne volontaire boo xamante ne yaa ngi ci réew mi, nekk fi koo xamante ne nag da ngay def te Yàlla rek tax, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax si suñu yaay ji. Waaye yaay, bëgg naa laaj tuuti rek ñenn ñi nga xamante ne daal nañu nekk ak suñu papa Ndiaga Mbaye, amoon ak moom li nga xamante ni moo di kóllëre, ñooñu naka la ñu taxawee ci li nga xamante ni moo di feebar?
Wax dëgg Yàlla, amul benn kóllëreem boo xam ne yëg nga ne am naa métit bii te sonnoo ci man. Wax dëgg Yàlla, ku mu am daan ànd ak yow, boo yëgee ne am naa problème rek di nga ci ñëw ci man. Ndax xam nga demal na ma la feebar bi yàgg na, du tey, presque 5 at nga tëdd ko, buñ la jàppalewul te xëyoo gontoo, ñooñu rek laa am ñu di ma dimbale. Mais ñooñu tam da ngay dem ba nga xam ne ni tam da ngay dem ba dootoo sax mën a wax ak ñoom, ndax kenn ku lay dimbale rek chaque jour nga di ko jàmbat muy def te tutaa yi mukk. Loolu tam xam nga dafa metti. Marème nag, boo gisee may yaakaar ko ginnaaw Yàlla, yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, dama koo gis muy jëf, may gis di def lu baax, di dimbale néew doole yi, ku sonn lu mu ca man dina la ko defal, di def lu baax, di wax lu baax, jàppale nag borom këram. Yal na ko fi Yàlla bàyyi saxal ko. Muy nit ku gore, di nit ku baax, am laabirte lool ci nit. Man loolu laa gis ci Marème Faye Sall, ndax mi ngi dimbale néew ji doole yi, di dimbale jàkka yi, di dimbale jumaa yi, di def lu baax. Kon ku jaaxle diis ko sa soxla, yaakaar naa ne dina ca def la man. Man nag ma tàllal ko samay loxo di ñaan ci Yàlla mu jàppale ma, na ma dimbale rek. Man fu ma dëkk rek laa bëgg, ndax damaa mënatut a fay lu yaas, awma lu ma faye. Te wax dëgg Yàlla, ñi may jàppale di ma dimbale itam, wax dëgg Yàlla sonn nañu. Kon nag moom itam na ci bay waaram, na ma jàppale kër gu ma dëkk, fu ma dëkk baax na. Fii ba Kulikoro fu ma am rek te mu leer ma ne fii du ma fa fay luyaas rek, mën naa faa dëkk, bañu ma dara ginnaaw Yàlla ak yonent mi, ndax jaaxle naa, sama yaram neexul, metti na, munumaa dem, munumaa dikk. Fii ma toog fi laay toog, yor sama téléphone bi, damay woote ba rusatee woote. Bu téléphone bi fayee du ma mën a wooteeti, buñ ma coupé ndox, coupé ma courant, mën a cucum di wër di rooti. Yooyu yëpp ku ma jàppale ma jël nag, sonn naa. Lii daal mooy sama problème mu àdduna, te képp ku ma ci jàppale sama yaram wii ñu saafaraal ma ko, fu ma dëkk ma noppalu, mën a tëdd ne loolu laay ñaan Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, di ko ñaanit Marème Faye Sall, di ñaanal Macky Sall, ndax Macky maa ko bëgg, dama ko bëgg ci sama xol, Yàlla rek laa ko seedeel. Di ñaan Yàlla ak yonent bi nag, réewam mi yàlla na ko ci Yàlla lafal cat ak seytaane akum ndokk, te yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla wàcc ci réew mi jàmm ak xeewal, Yàlla bu nu gis dara lu nu jaaxal. Opposition bi maa ngi leen di ñaanal jàmm, yàlla nañ am jàmm, gis jàmm, yàlla na Yàlla wàcc ci réew mi jàmm ak xeewal, ndax bu réew mi amee jàmm ñu am jàmm. Kon yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm ak xewal ci barke Sëriñ Bamba. Lii laa am ci lu ma doon wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, bawuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax kenn ku ne yaa ngi may jàppale, kenn seetaanu ma, kenn seetaanu ma. Waaye daal li nga xam ne mooy feebar bi daal, li koy gën a yokk daal te man maa faj daal, mooy na ma wutal fu ma dëkk rek. Man daal fu ma dëkk laa bëgg. Marème Faye Sall, man sa mbokk, sa xarit, sa doomu ndey, sa genn wàll, sa gawlo, maa ngi lay tàllal sama loxo yii di la wax ne la fu ma dëkk rek laa bëgg, fu ma dëkk ak sama njaboot gii rek ba mën a tëdd nelaw, ba kenn dootuma ara areer, ndax du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Su ma boolee mettit ak xalaat dinaa deete Yàlla rëyuma. Kon nag ginnaaw Yàlla tàllal naa la samay loxo. Lii daal laa am lu may wax ak képp nag koo xam ne nii am nga xolu yërmande te man maa dimbali rek nga dimbali ma, ndax lii ma dab metti na lool, metti na lool. Kon su ma sañoon ku may jàppale rek nga gën cee góorgóorlu dimbali ma. Lii de laa am lu may wax.
Maa ngi sant Sénégal.
Yaa ngi sant Sénégal ginnaaw bi mu woowee fi nga xamante ne fa la yaakaar ak sénégalais yi, waaye dafa am ñoo xamante ni nag dañoo nekk ay ndaw nekk ci musique Sénégal. Suñu papa Ndiaga Mbaye doon seen papa, doon li nga xamante ne aussi mooy seen idole, muy jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci musique bi. Am naa sañ-sañu man tamit woowal leen sam bopp, ku ci mel ni xale ya ci lay commencé, ki nga xamante ni tey nag yaakaar naa ne yàgg na ci social Sénégal yëpp xam ko, muy Wally Ballago Seck. Maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, mon frère. Du ci woo bu baax ki nga xamante ne aussi moo di Sidi Diop, du ci woo bu baax El Hadj Keita, jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci milieu bi yëpp ñu ngi leen ci woo. Mon frère Tarba Mbaye, ñu ngi woo xale yëpp ñu ñëw jàppale suñu yaay ji.
Moomu bind naa ko 10 leetar, ndax moom itam ku am yërmande la, te baayam sama càmmiñ la woon. Maa ngi ko koy gën a jaalaat, jaaloon naa ko ko, maa ngi koy jaalaat Coon Sekk. Coon maa ngi ko fekk Banjul, booba Waali wayagut, Waali Banjul la jëkk a waye. Mu teral ma, may ñëw di ko fekk fii mu di ma teral, may dem këram mu may teral, ma ñëw di ko fekk pénc ma. Yoon wi ma mujj a maye xaalis pénc ma laa ko fekk, daf ma ne fekk ma pénc ma. Moom Coon Sekk, Yàlla na xippee àjjana, Yàlla yokk leeram, ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ak mbooloo mu jullit. Keroog la ne ma: "Soxna Kumba," ma ne ah, mu ne ma: "Lii taxoon nga mën a ànd ak Alaaji Njaga Mbay, ndax nit day defar ak bokk, te yow da ngay defar ak bokk." May ñaan nag Waly Seck moom nga xam ne sama doom la tam, na ma dimbale moom itam, jàppale ma, ndax bind naa ko 10 leetar. Leetar bu ma bind xaw ma da du dem, xaw ma daal, waaye leetar damay bind guddi, bind bëccëg. Te li moom itam ku baax la, Yàlla na sut bàyyi mu fanta dese barke ba. Waly Seck, maa ngi lay tàllal samay loxo, yow itam Seck, loo man ci man nga jàppale ma. Man daal lii laa am lu may wax ak sama ñëpp nag. Maa ngi sant sama doom ji Youssou Ndour, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Njaga Mbay demul rek mu bàyyi ma, di mu man ci man, mi ngi ma ciy jàppale guddi ak bëccëg. Kon yal na ko Yàlla jàppale ci barke Nabi Moustapha. Di ñaanal aji ndey soxna mbubu yaayam, Yàlla guddalu fanam, may ko wér ak wér le, ndax seetaanu ma. Kon Yàlla bu ko Yàlla seetaan. Nit bu lay defal lu baax, bu mbooloo toogee da nga koy wax. Lii nag lañ ma defal. Maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Asalaam.
Jërëjëf mbokki internetu Sénégal Buzz 221, ñu ngi am kontaan bu baax ci jàkkaarloo ak yéen, waaye di tàllalaat loxoy sénégalais rek ci li nga xamante ne tey moo dal suñu yaay ji. Mu am yaakaar ci ñëpp koo xamante ne rek yaa ngi bàyyi Sénégal Buzz 221 xel, nga jàpp ci bu baax a baax a baax, waaye di woowaat bu baax suñu yaay joojee nga xamante ne insisté na ci woote woo ko, di suñu yaay soxna Marième Faye Sall. Ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, yaay nga ñëw jàpp ci. Waaye ni mu ko waxee rek, doomam jooju di Wally Seck, ñu ngi koy woo, suñu frère, di woo artistes yëpp, képp koo xamante ne waykat nga rek ci réew mi di tee micro, ñu ngi lay woo nga ñëw def sa social suñu yaay. Ndax it ni ma ko waxee rek, borom këram suñu papa di Alaaji Njaga Mbay yàgg na bégal Sénégal, yàgg na teral Sénégal ci li nga xamante ne mooy baatam bu neex boobu. Kon bu njabootam tollee fii rek, dañuy talalaat sénégalais loxo ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Yaay, ñu ngi lay kontaanee bu baax, di la ñaanal wér gu yaram ak gudd fan bu baax a baax, suñu borom defal la ko.
Amin yaa rabbal alamin. Man it maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Yàlla na leen sama borom sàmm, sàmm seenu njaboot. Yàlla na ngeen eggale seenu ndaw. Rajo bii ngeen nekk ni dégg Xaadimul Mustafa, Yàlla nañ ko ni déggee. Yàlla na ngeen yokk ba àdduna bépp yëg ko. Man nag maa ngi nii rek, tàllal naa leen daal samay loxo, diis naa ko nag lépp, maa ngi tàllal Yàlla rek samay loxo. Waaw, xeebuma kenn, xeebuma kenn, xeebuma dara tam. Sama lépp daal teg naa ko ci seen loxo, ginnaaw Yàlla ak yonent bi tedd bi. Maa ngi toog nag di leen déglu. Waaw, lii daal mooy sama problème.
Mi ngi toog di ñuy déglu, xam naa du yàq après ci biir dinañu def numéro boobu ci suuf pour yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a déggoo ak moom, incha Allah ngeen woote ci mu numéro personnel la nag. Ah, képp ku ci woote rek di nga ko jot, moom suñu yaay Kumba Njaay, mu déggoo ak yow. Mi ngi noonu ci suufu écran bi. Yéen ñi ko bëgg a dimbali te mënu leen gis te xamu leen numéro bi, bi ngeen ci wootee rek di ngeen ko jot, incha Allah. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yéen, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Ay jafe-jafe àdduna, jàngoro wala bopp bu jaxasoo nekk ay mbir yu ñu mën a jànkonteel ci àdduna, waaye bu mu la tax a jaaxle, ndaxte Yàlla wàcceel nañu téere bu sell bii di Alxuraan, teg ci may ay kilifa yu Yàlla may ci wàllum xam-xam yu ko mën a làqati ba génn ci secret yi ñu mën a jariñoo. Kon nag moo xam muy góor di jigéen, yow mii di ma déglu, mag wala ndaw, bul hésité, gaawal gaaw nga contacter Serigne Mouhamed Diakhaté, mu fajal say aajo ci nu mënti gaawee, fépp foo mënti nekk, moo xam nga nekk ci ay jafe-jafe mbaa jàngoro dal la mbaa nga bëgg a listixaar. Kon nag sama gaañi, lépp luy wér-gu yaram mbaa muy jafe-jafe.